Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci ajjuma ji te di leen siyaare bu baax, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Di biral sunu cant sunu borom Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Moo nekk sunu démb, moo nekk sunu tey, te insha Allah mooy nekk sunu ëllëg. Kon cant yi ak ngërëm yi ak delloo gi njukkal moom moo ci war a jiitu, kenn gën ko ca yey. Ndax ku ci ne la nga ci def ci lu baax moo la ko jàpp ndalal, dogal ko nag moom kenn du man dara, Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye am na ku mu doxale suñu digganteeg moom, nekk du nangu kenn ñëw ci moom te jaaroo ci moom. Kooku mooy ndawam. Ndawam li ko doy mu yónni ko ci jaam ñépp. Beneen yonent boo fi gis am na fu ab risaalatoom yem, am na ñum sañu to wax ne dañ maa yónni ci yéen ba mu des moom. Moom salawaatullahi wa taslimaatu alayhi sañ naa taxawal doomi aadama june ne ko Yàlla mu yónni ci yow, ba mu weesu sax doomi aadama yi. Ndax yonentam bi masha Allahu mbindeef yu bari yu dul nit bokk nañ ci, jinne yi ak rab yi yépp ci lañ bokk. Gannaaw bu nu santee Yàlla cant gu nu xeeb nag, loo xam ne nañ ko yéene woon wuute na lool ak nin ko mane, waaye di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara jëriñu ko waaye dara wàññiwu ko, mu yokkal nu cant gi ba mel na mu ko bëgg, ndax tuyaabu ji gën a bari. Yàlla na ko Yàlla def. Waaye jëmm jooju ma tuddoon, mbokk yi, war nañuy delloo njukkal Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Moom mooy magi mag ñi, di sëriñu sëriñ yi. Mbooleem ku fi naan Yàlla nee na, moom moo tax sa Yàlla nee na mat a déglu, ndax moom la Yàlla wéetal fu kenn nekkul, wax ko lu kenn yëgul, yegg naa moom fu mu yëggut ak kenn. Kon mooy sëriñu sëriñ si. War nañ di ko ñaanal bu baax, war nañ di ko ñaanal ak ñaanal weesu di ñaan Yàlla yokk ko ndam. Dégg naa léegi suñu sojo tudd di julli ci yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Yàlla nee na ma ngi koy def, ñam nekk ña nekk ci ab péyam digal na leen ko, digal na ko yi bépp jullit. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allazina amanu, ay yéen ñi gëm, sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon loolu du lu ndaw, boobu ndam moom rek moo ko am. Yàlla na nu Yàlla taas ci barke, Yàlla na nu Yàlla xiir ci moom, ñu di ko tudd, di ko ñaanal ndam, Yàlla nangu ko te dugal nu ca biir ndam la, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mbokk yi, dama amoon yéene tey ñu waxtaanaat ci li ñuy wax taqwallaahi, muy ragal Yàlla. Boo déggee baatu ba ragal, da ngay defe ne lu am doole wala muy lore lañuy ragal. Waaye ragal bii ñi askan ci Yàlla, duñ ko ragal ragal luy lore. Taqwallaahi manees na ne boo ko firee ragal Yàlla, firi ma danga ko néewal lool. Taqwallaahi mooy waggar suñu borom, di ko waggar. Ki ngay waggar foo toll yaa ngi koy sóoraale, foo toll yaa ngi koy bàyyi xel. Amul benn seconde ci sa dund wala lu gën a néew seconde sa xel di génn ci moom. Lu jóg nga defee ni moo ko jógal, lu la dal doo ko jiñ kenn ku ko moy. Noonu lañ war a nekkee Yàlla. Taqwallaahi moo mbokk yi, ku bëgg a noppalu ci àdduna si, ragalal Yàlla. Gis nga boo ragalee Yàlla, parce que ragal Yàlla dëgg, dara duutoo ko ragal.
Boo ragalee Yàlla, sa ragal Yàlla dëggu, doo ragal dara ba dara boole, ndax la mat a ragal, ragal nga ko ba noppi. Kon Yàlla rekk jar a ragal, Yàlla rekk moo jar a ragal. Ragal Yàlla nag mooy lan? Mooy di teewlu ak màggam, mooy di ko waggar. Boroom xam-xam bi ci téere yi di ko firee ittibaaul awaamiri wajtinaabu nawaahi. Ragal Yàlla, boroom xam-xam yi nee nañ mooy di topp ndigali Yàlla yi te bàyyi tere. Loolooy mbaax. Mbaax ba mu jeex, dara génn ci. Bu Yàlla ne ay nga dégloo, bu kàddu ko daanoo, bu dee lu ñuy diglee nga def, bu dee lu ñuy tere nga bàyyi. Lam ne def leen ko, lu mu jafe-jafe, lu mu nuru nuru lu mënta nekk, yow gannaaw danga naan Yàllaa ko santaane, danaa jéem. Lam na bàyyi leen ko, loo ko miin miin ak loo ci am am ay bànneex, danga naan Yàlla tere na ko, bëggatuma ci dara. Loolu mooy taqwallaahi. Jamono jii gisuma ci lu gën a mën a noppale ci ragal Yàlla. Boo ko xasee ragal, sa ragal day daal di jeex. Li xale yi naan jommi ba pare, boo ragalee Yàlla, mbokk yi, jommi nga ba pare, dara mënatu laa jommal, dara mënatu laa jommal, dara mënatu laa jaaxal, dara mënatu laa yéem, gannaaw ragal nga Yàlla ba pare. Ragal Yàlla mooy di topp ndigalam waaye di bàyyi tere. Kon am na loo xam ne sunu sëriñ si jàngal nañ ko. Boroom xam-xam yi nee nañ dégg nañ ci nettali Sayyidatuna Aïsa, sunu yaay, radiyallahu anha, mu ne dara gënu ko woon a yéem ci nit, ci jikko juy ne ci nit, lu ni ko ragal Yàlla yéem. Sayyidatuna Aïsa nee na yonente bu ma saan dégg naan dafa ragal Yàlla, day bëgg a jaxasoo ak moom, day bëgg xam ko, day bëgg miinante ak moom, day bëgg di ko jox ay teraanga. Gannaaw dégg na ci ak ragal Yàlla. Nit ñu baax ñi noonu lañ doon def. Nit ñu baax ñi noonu lañ doon def. Képp koo xam ne Yàlla jaral na la rek, boo dajee nit ku baax da lay bëgg, da lay bëgg, da lay nawloo, da lay def am nawle. Yooyu man si na cee nekk yi nit Yàlla yi yu bari. Néewaana moos nitu Yàlla koo xam ne gis na ci entourage am koo xam ne dañ naan da koo saf, te kooku du ab jaamu ko Yàlla. Waaye benn boroom xam-xam wax na ab taalibeem bu jaxasoo moom lool. Ba mu ko waxee ne ko: "Damaa bëgg nga dénk ma." Xam nga ñu far su buñ jaxasoo nit ku baax, dañuy bëgg di waxtaan ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku ko waxoon ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma loo xam dootuma ko laaj kenn." Si gis ngeen la mu ko waxoon, daanaka mooy ragalal Yàlla. Nitu Yàlla kii bi ko taalibe bi laajee: "Damaa bëgg nga dénk ma", da ko ne: "Maa ngi lay fàttali, maa ngi lay delloo ci dénkaane bi Yàlla dénk nit ñi njëkk ñi ak ñu mujj." Daal di ko indil aaya ba ne ko: Yàlla nee na: "Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum, min qablikum wa iyyakum." Yàlla nee na dénk nañ nit ñi nga xam ne jaaroon nañ te am ay téere, am ay kutub samawiya, ñi leen fi jiitu woon, yéen jullit yi ak yéen ñii, min qablikum wa iyyakum, dénk nañ leen an ittaqullah, ngeen ragal Yàlla, ngeen waggar Yàlla, ngeen moytu Yàlla, ngeen di daw lu ngeen man ci digle yi, di wattandiku lu ngeen man ci tere yi. Mbokk yi, ragal Yàlla fii bu jërul jàng mu sore. Mooy loolu lépp loo dégg ñu ne Yàlla digle na ko, deel def loolu, lu Yàlla tere deel moytu loolu. Waaye nag dégg ragal Yàlla jur jàng bu bari, waaye nag mënees ta ragal Yàlla te jàngu. Ragal Yàlla guñ teg ci yoon, ragal Yàlla gu nu nose, boo ko bëggee faaw nga jàng. Jàng mi ngi dara ci Alxuraan. Leneen lu ñuy jàng dul Alxuraan, dañ ko bëgg a dégg Alxuraan. Waaye Alxuraan rek ñun moom lañ bëgg a jàng, ñun jullit moom lañ bëgg a dégg, Moom lañ bëgg a jëfe. Leneen lu ñuy jàng alxuraan tax. Ba yàllay wax ñi ko gënal ci jaamam, gënal mooy ñi gën a tedd. Xam nga ku tedd fi Yàlla mënatoo tedd di feneen. Te Yàlla ne ki gën a tedd ci yéen mooy ki ci gën a ragal Yàlla, ki ci gën a ragal Yàlla. Yàlla ne ki gën a tedd ci yéen ñii du ki ngeen ko teg de, déedéet. Man ngeen a teg kenn muy ko tedd fi yéen, waaye teddul fi man. Kon mbokk yi, gannaaw nit ñi ñoo ma jàppe ko tedd man, waaye fi Yàlla teg tedd nga man nekkuma fa, kon man tedduma, dañ ma ko jiñ, dañ ma ko jiñ, waaye tedduma. Yàlla nee na ki tedd nag dëgg-dëgg fi man war a tedd fi yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum, atqaakum, atqaakum. Kon foofu mën nañ ne am nattukaay la. Ñett mën nañoo bokk baax, waaye ki ci gën a ragal Yàlla, ki ci gën a waggar suñu borom, ki ci gën a teewlu màggu Yàlla, kookaa gën ca ñoom, kookaa gën. Kooku loolu nit Yàlla yi wax nañ ci ba tey yi, inna akramakum indallahi atqaakum. Bu ragal Yàlla nekkee toppi ndigalam, bàyyi tereem ba noppi, Yàlla ne ki ma gën a ragal mooy ki dàq loolu ci yéen. Kon mbokk yi, xëccoo amatu fi. Yàlla wax na ba noppi, wax nañu ki gën. Kon ku bëgg a gën, ku bëgg a bokk ci kuréel bi gën, li Yàlla ne mooy tax a gën, da ngay fonk loola, topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere. Suñu sëriñ Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu nee na woon lu Yàlla santaane jëratul xaar kenn. Lu Yàlla santaane, Sëñ Tuubaa nee na jëratul xaar kenn, waaye lu Yàlla tere jërul toppandoo kenn, kenn, kenn. Mu ne koo toppandoo ci lu Yàlla tere, Yàlla dana la ber àtte ko te du la yëg. Ber ko moom àtte la te doo ko yëg. Kon loolu mbirum suñu borom, àtte ki def lu mu tere, Yàllaa ko méngoo, moo xam kañ la koy def ak nu mu koy def. Mbokk yi, loolu nag bunt la bu jar di jël. Lu Yàlla tere jëratul toppandoo kenn, waaye lu Yàlla santaane jëratul xaar kenn. Inna akramakum indallahi atqakum. Bu ko defee, ku bëgg àdduna dong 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 dong, gannaaw tedd nga mbaax, réussite mi ngi aju ci jikko. Ku bëgg tedd nga, ku bëgg teraangay àdduna dong, yorol jikko ju baax, ragalal Yàlla. Ku bëgg àllaaxira muy ëllëg, faaw nga ragal Yàlla. Waaw, ku leen bëgg a boole nag, ku bëgg am teraanga fii, am teraanga fee, kon yow amoo jot, waroo am jot. Dangaa war a fexe ba ki bëgg àdduna ni muy ragale Yàlla nga doublé ko, ki bëgg àllaaxira na muy def nga doublé ko. Yow del doublé rek, del yokk rek, del ful rek. Gannaaw bëgg nga teraanga fii ak teraanga fële, amoo doo jot, amoo jot. Loolu moo tax sufiyanke yi dañuy jaamuloo, dañuy sant seen taalibe muy jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla dafa am heure. Boo xëyee buy julli suba fekk tisbaar, boo jàngee sa Alxuraan mënatoo def farata. Waaye moo tax ñoom sufiyanke dañuy fexe ba seen waay kiñ nekkal, waxtu yi nga xam ne da koo féex man caa def bépp lu dagan, ñu fexe ba dala delloo ci Yàlla, ñu fexe ba dala delloo ci Yàlla. Léegi nag, maa kulli asaf, ñun këri sufiyanke yi dañoo dem ba jaamu Yàlla léegi ñu soppi ko am ko, am ko. Fu ñu daan jaamuloo Yàlla fu ne, nga xam ne kenn mënu, kenn suñu faa siggi xool, xool loo xam ne waruñu su ko xool. Boo fa demee léegi tëgg fecc nga fay fekk. Mbokk yi, loolu musiba la te ku ne am nga ci loo war a def. Tëgg ak fecc, xaxaloo, jaxasoo góor ak jigéen, kenn kenn mën ta fexe ba mbokk diine lislaam. Kenn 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 mënu koo dagal. Sëñ Tuubaa nee woon na li Yàlla tere, li Yàlla tere, kenn waru caa toppandoo kenn, waaye lim santaan kenn waru caa xaar kenn. Mbokk yi, tëgg ak fecc ak yëko nuru ak sànq waxtu ak jaxasoo góor ak jigéen ak mbóosóor bokkul ci diine lislaam.
Ko ci boole yaa ko ci boole, waaye bokku ci. Loolu jar a xam la. Te it nag dama war a xoolante nag ñaari gët. Ñu sol ay loolu sax ñu summi ko, ñu waxante dëgg. Waxante dëgg jot na de, dafa jot sëkk. Ndax fi ñu suñ bis yi joxoon Yàlla jox ko nit ñu baax ñi, léegi dañ koo soppi po. Suñ weer ya soppi nañ ko weer yi po, guddi ya soppi nañ ko guddi yi fo. Te loolu dañoo fàtte ne saytaan yi ci suñ biir ami nopp comme ñun di sol laafa, di sol laafa. Bu ñu bëggee yàqal ca la nga gën a bëgg lay dugg, fekk ci ànd jaag yow, dugal ca loo xam ne dangay defe ne ca la te fekk bokku ci. Cheikh Abdoul Ahad mu ñeme ba dëgg. Dégg naa am na ko mas a ñëw fekk wu ma ko, waaye ka ma ko nett da ko fekk. Nee na diw dafa mas a ñëw, bi ñu ko jubee mu fecc fecc ba agsi ci moom, daal di koy nuyu, nekk sama baay da ko daan defal bu baax, moo tax may barkeel. Waaye nee na sëñ bi laa dañuy muñ mere toog ba yàgg mu ne ko ku ñu suul ba wan la gannaaw da nga xam ne Yàlla foofu fëlu. Loolu la ko tontoo keroog. Ma ngay wutu lay naan saa baay da ko daan defal ku baax ki, moo tax may barkeel. Waaw, ndax sa baay ku baax ki ko sant, sa baay ku baax ki moo ko sant, da ko doon def ci coobareem rek, neen rek moo koy def sa coobare, ndax sa baay ku baax ki sant ko ko de, ci coobareem la ko doon def. Du loo fekkoon sa baay di ko def nga di ko def. Bu fekkee fekkoon nga sa baay muy def loo xam ne jaaduwul, da nga ko war a bàyyi. Alxuraan wax na ci ak waa Màkka. Yonente ba mu dee bay bëgg a dàcc di wax ak ñoom, bañ koy tontu, dañ ne ko: lii nga ni tere ci lañ fekkoon sunu baay. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim la muqtadun. Lii dañ ca fekk suñuy baay ak suñuy maam, kenn mënuñu ci jële. Yonente bi ne leen: waa li ngeen fekkoon seen baay bu awul yoon, du ngeen ko bàyyi. Xam nga fu mu jëm moom ne ko wu xoolal, gëmunu la, sooy ba nga jàll, gëmunu la. Loolu Alxuraan la. Kon dëggu ak dëggal moo am solo. Te mbokk yi, diine ji lenn beesu ci. Ku bëgg a baax, yoonu baax a ngi nii, leer naa ñe. Ku ci nekk jaxase ci yeneen nag, yaa ko ca def. Te yow boo ko bëggee dindi, xam nga la ngay dindi, ndax la ci bokkul xam nga ko. Daa jot nag, dafa jot nag ñu yooyu ñu jóg ci. Ndax weer yi ñuy séentu ak bis yi ngir jaamu Yàlla, ngir fàttali nit ku baax ku fi nekkoon démb, ñun léegi lépp lañ ko soppi ko. Sëñ Tuubaa waxoon na loolu lu Yàlla tere, tere na ko ba pare, noppi na ci. Kenn mënu ca toppandoo kenn. Lim santaane moom la ñuy xaar. Boo ko def su bu ëllëgee da nga ko lay ak moom. Yàlla Yàlla boole dimbali. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ci ragal Yàlla lañ doon def sunu xutba tey, taqwallaahi. Muy baat boo xam ne mbooleem ku taxaw ci ab minbar, bala ngaa wàcc danga ko wax. Léeg-léeg sax nga wax ko ay yoon. Boo ko waxut it, la ngay wax lépp day dugg ci biir taqwallaahi. Ndax loo fi wax luñ digle lay doon, nga di ca soññe, wala luñ tere nga di ko leeral ngir ñu gën koo xàmmee ba gën koo bàyyi. Kon kiy wax lu ñuy digle ak luñ tere ma nga ca taqwallaahi, ndax loolu lay teg. Gannaaw nag ñun ñu ngi ci àdduna, jógee guñu fi, xamuñu kañ la. Léeg-léeg sax boo waxee loolu, am ñu ca teg Yàlla na yeex. Waaye kooku ñaan gu dul nangu jar na ñaan. Ñaan goo xam ne du nangu, ah, Yàlla na yeex. Mbokk yi, dee du yeex, dee daa am waxtu. Isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Yàlla nee na ku sa waxtu jot nga dem, ku sa waxtu jot dara mënu la fi téye, du ay moyen, du mbooloo, du dara. Docteur ba sax bu fekkee wàllu xol lay faj, xol mën naa rey baayam wala doomam wala mu rey ko moom ci boppam, bu fekkee waxtum jot na. Kon foofu pexe amu fi.
Ah, pexe amu fi. Kon ku la wax ragal Yàlla, faaw mu xëy la ci sàkku ci xam-xam. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ci dénkaane boobu mu ñu fi bàyyi ba muy dem ci géej gi, dénkaane bu gudd. Defe naa daaw defe nañ ci ay xut bay xutba. Xiiroon na, fàttali woon nañu ragal Yàlla, fàttali woon nañu lan mooy ragal Yàlla, waaye nu muy dëgëre ci nit. Nee na ku bëgg sa ragal Yàlla dëgër, faaw nga sàkku ci xam, te ku bëgg sa xam-xam sax, faaw nga jëfe ko. Mu ne xam-xam bu jëfewut amul njëriñ. Di jëf te amoo xam-xam, Yàlla rek a xam, mën naa baax, mën naa bañ a baax. Mu teg ne xam-xam boo xam ne jëfewuñu ko, nee na loolu garab la gu dul meññ, garab la gu amul meññeet. Baax na de, ndax mën nañ caa kerlu, waaye lam man moom garab bi amul meññeet, garab bi am meññeet mën na koo am te mën naa joxe meññeet ñu lekk te kon moo ëpp njëriñ. Kon garab bi am meññeet moo ëpp njëriñ amul meññeet. Te xam-xam bu fekkee doo ko jëfe, garab la dul meññ. Yàlla ci Yàlla musal. Te lu toll ni xam-xamu diine, yaakaar naa ne ku ci Yàlla jox dara, doonte benn xadis la, war ngay dem ci mbooloo yi di ko leeral. Loolu laay faral di wax sunu doom yu baax yi waxtaan fii. Benn xadis képp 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 képp, bu fekkee moom nga xam bu leer, dangaa fu mbooloo daje, boo amee occasion nga leeral ko. Ndax yonente bi nee woon na: jottali ma benn kàddu ba kenn ni dégg ko, moo gën àdduna bi ci biiram. Ma yaakaar na jumaa ji boo dee def àjjuma jot, boo ñëwee jàng fi aaya firi ko, boo ñëwee jàng fi xadis firi ko, boo ñëwee nett fi waxtaan Sëñ Tuubaa, du ñàkk moos benn bis nga wax fa lu kenn dégg, mu tere koo def lu bon wala mu gën koo sawar ci def lu baax. Kon yow jàllale nga message Yàlla ci kenn nit, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na loolu moo gën àdduna bi ci biiram. Loolu nag yéemul rek ci jumaa ji, ma nga fu ne. Sëñ Tuubaa boole woon na ca ne ragal Yàlla ni mu amee njëriñ, boo bëggee mu dëgër da ngay sàkku xam-xam. Bu bëggee sa xam-xam dëgër te am njëriñ, da ngay nangoo jëfe sa xam-xam. Waaye tegoon na ci ne na ngeen jàngal seen njaboot gi. Foofu nag ñun mbokk yi, foofu nag lañ war a jóg nag, foofu nag la jóg jot. Sénégal nga gis jigéen joo xam ne ci këru jullit la juddoo, nekk fa ba doon mate sëy, ñu may ko jullit, mu sëy ba am fa doom bu mate sëy, te jàngaluñ ko dara. Am na fi de, bari na fi lool. Même suñ kër yi ñun ñu leen tudde doomi soxna, ñi nga xam ne ñoo yeewu ci àll yi di jàng ka jàngale, suñ jigéen nañu waroon a jàng, jàngewuñu. Léegi nag mu ngi tane, ndax bu njëkk kaayu jigéen dañ ko daan wàññi. Léegi nag bari na fi xale yi mokkal Alxuraan, bari nañ te ñu ngi jàng diine, waaye lu ñu jàng diine doyul. Ndax mbokk yi, efficacité jigéen ci société tolloowul dara ak bu góor. Gis nga, góor bu baaxee lu am solo la, waaye bari na lu muy jëm ci njabootam, bu ko jaariwul ci seen yaay, ca soxna sa, du sotti. Kon efficacité jigéen, c'est pas pour rien ñu ne ak umu madrasa, yaay école la, yaay école la. Loolu nekkul ci benn langue, ci langue yu bari la ne. École nag fa la ñuy tàggatoo, fa la ñuy yaroo, fa la ñuy jàngi àdduna. Kon mbokk yi, ragal Yàlla gi nga xam ne moom mooy lépp, mooy maye ndam fi di ko maye ëllëg. Boo ko bëggee, faaw nga sàkku xam-xam, faaw ngay jëfe sa xam-xam, faaw it Yàlla dogal ñu nekk sa loxo, sa njaboot, nga fex ba góorgóorlu ba li ñu war a xam ñu xam ko. Ku ci jigéen jóge kër ñëw sa kër yi, nga fexe ba testé ko, lam manqué ci xam-xam nga mottali ko. Ndax responsable day wutante. Bu ma yaree sama doom, la ma ci def ci xam-xam, bu ma la ko mayee, boo ko xoolee gis na manqué na, yaa ko war a mottali. Ñi ngi wàcc foofu sunu kàddu, ñu ñaan ci Yàlla mu boole mu jëfe. Rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.